Laa koy waxal muy yéen ñiy seetaan Maam Ndiaye ak Mama Vulgaire, ma pare ci, parce que doomi xaj bu mel ni Kaliphone jaralul ma yàq suma itte, ndax yéen xam ngeen ko, yéen a ngi seetaan te dofu leen. Yéen ñu bari am ngeen kersa, am ngeen rus. Li may wax mooy Mama Vulgaire ku intelligent la. Dafa am ñetti mécanique, dafa am ñetti mbir yu Mama jëfandikoo, yéen ñëpp war ngeen koo roy. Bi ko Sénégalais yëpp dawee jublu, dafa jaay njaayam mi, kum óoluwut joxut la bopp. Jamono bañ koy dimbale wuyut kenn, ku muy gërëm ci laay fam lay toog gërëm la, muy intelligence bu doy waar. Ku àndewut ak sénégalais nii di nga gaañu. Moo tax Kaliphone tey amut audio Mama, bu Maam Njaay la am. Intelligence bii ma doon toog di seetaan à distance, dama bëgg ngeen bàyyi ko xel te jàng ci. Muy laalaake, muy benn point. Intelligence su Mama Vulgaire amul université, macha Allah. Jamono bi ko ñëpp dawee jublu si, non non non, Kali amul audioom, daf ko moytu. Jaay la muy jaay, jël ci xaalisam defar ci viam, ndax bës bu nekk dafay xewi ci Sénégal. Moom profito na ci bosam very well, yàlla na ko jig. Muy benn point. Ñaareel ba, du ne Mama mësta tooñ de, mais ginnaaw bi mu tooñee muus na ba den ko tooñar bi. Mama du innocent, du ma fi toog ne Mama innocent la, xam naa li xew, gis naa ko. Mama tooñ na, tooñ na, tooñati, mais bu tooñee daf ciy rocceeku ba max la ci kaw sénégalais yi. Mais gis nga bi mu tooñee dafa yeewu ba nit ñi den ko tooñar bi, nit ñi sotle ko. Lan ngeen ci war a jànge mooy noppi, lum la mayut wax du la ko may. Man bugguma suma wax di wute, duma fi ñëw toog sang Mama ba mu set ne moo yiw, dugguma ci loolu. Xale bu ndaw la suma ron, yorul suma dara. Danga ma laaj fu mu tooñee. Mbacco Njaay jël na bagaasam, Mama foto ko ne moo ko jaay, li ko Mbacco di jaayee jaayut ko, mu tooñ ko, ñëpp dal ci kaw Mbacco. Man mii maa woo Mbacco na ko noppil. Mun naa la wax yeneen ak yeneen ak yeneen, mais loolu taxul maa ñëw tey. Mais waxuma lu ma xamul. Du innocent bu saint boo xam ne musul tooñ, nit la ni ñëpp. Mais dama ne mu ngeeg xel ak muus goo xam ne dina la may patt ba sénégalais dal sa kaw. Lan ngeen ci war a jàngee mooy dal ak noppi, lum la mayut rek daf la ko, lum la xañut du la ko may. Ñun fii lépp fii la ñu fekk, ñu di ko gis nii di ko xool. Mais dama d'accordul harcèlement bi Kali di teg ci kawam te tegu ko fenn. Man lii laa ci d'accordul, harcèlement bi laa bañ, te ni ma ko bañee la ko ñëpp war a bañee, ndax bu Alima daf fi jaar barki Demboog Njaay, bu Rugi jaar fi, keneen ak keneen jaar fi, neen ko bañ. Buñ ko nangu, buñ ko nangu ci kii, nangu ko ci kële. Kaliphone Sall, démb bi ngay xas Mama dama la xool, ma ne yàlla nañu Yàlla musal ci borom làmmiñ bu rëy boo xam ne xel maa ngi ci tuun gi mu toog ci di ci doxat te amul xalaat. Nga ne Mama ràngukat la. Bugguma wax lu ñaaw, waaye yàlla nañu Yàlla may yaay yu am jom bay ràngu ju luñ mën a jaay, te musal ñu ci baay ju mën a duul ba den koy fay 2 millions pour mu yàq jigéen. Papa boobu yàlla buñ ko am, waaye yàlla neen am ndey ju mel ni Mama. Yow di néew doole amul mu dem di ràngu ji, nga ne loolu ngay xasee Mama, dafa ràngu ji quoi, loolu nga ko xasee.
Àdduna neex na nag. Hee, doomi mama bu màggee daf naan suma yaay moo daan ràngu di jaay ba fayal ñu école. Man mii toog Amérique tey ci suma appartement, suma ndeyee jaaykati cagri bi. Kaliphone, nga toog di duul rek. Nga nekk France, amoo sarab ndeyam, jigéen fat la. Sa jabar Cameroun moo ko biiral, nga xam ne doom ju du sa doom, nga dem tuddee ko Doro Gueye. Am sa jabar ñu kattal la ko ba mu ëmb. Yow sa jabar muñal la lu ne. Xam nga kañ la la ba? Keroog bi mu gisee sa téléphone góor juutal la, ngeen nekk hôtel, mu xam ne góor jigéen nga, ci la la fase. Lii moo waral mu génne la. Leneen taxul sa jabar génne la de. Lii rek a tax mu génne la. Daf la muñal la muñal la muñal, mu ne nag dernier li ma mën a muñ mooy góor ak góor bii moom duma ko muñ, mu génnee la. Yow góor gu jigéen fat di la génne, amuloo benn jom, nga toog ci diggante jigéen di xas sa 2 millions daf ko jar. Kaliphone, lan mooy 2 millions? Lan mooy 2 millions? Nga jàpp jigéen bu am doom bu yàggu, defu la dara, di ko harceler ci kawam, te démb yaa ko. Kaliphone, xoolal Yàlla ci li ngay def. Jéema la am jom, ñu bàyyi di la fat, nga bàyyi wéef yi ngay jël ci nit ñi te jéem a liggéey. Mama mi ngay xas ci ràngu, yow jéema la ràngu dara. Démb rek laa la fi digal, waaye doomi xaram bu amul benn jom nga. Digal naa la fi, ma ne la li ngay jaay fexeel sa laay fi, fexeel di jaay dara, nga toog dul ci ay kaa. Demal nga liggéey yi, demal nga liggéey yi. Sa xeeti ñàkk jom dafa dem ba dépassé sénégalais yi. Amuloo mbañ gàcce, amoo mbañu. Li ma gën a métti nag, li ma gën a métti, yow da nga foog ne sa wax, yow sa wax Kaliphone, da nga foog ne mën, yow da nga foog ne sa wax mën na dara ci nit ñi quoi. Loolu nga foog. Da nga foog ne yow soo taalee wax nit ñi den lay faale, yow loolu nga foog. Xam nga nit ñi kan la leen seen wax mën a saf? Benn, ku am crédibilité. Ñaareel ba, ku am xam-xam. Ñetteel ba, ku mën a wax. Bu waxee mu saf nit ñi. Sa argument yëpp saaga la ak sos ak duul. Waaye yow Kaliphone, mama moo gën sa ndey, ndax sa yaay kenn xamul lu mu fi nekkee woon. Sa baay amul jabar ju mel ni mama. Yow sa bopp sa jabar melul ni mama. Te yow sa bopp góor bi nga doon mama moo la gën. Ndax moom nekkul ci internet bi di saaga nit ñeek a xas nit ñeek lekk ci alali góor ñi, nekkewul fi loolu de. Moom dafay liggéey di am. Rangu bi nga koy ñaawalee ka kokkali, dafay rangu di lekk lu lew moom ak jëkkëram. Yow nag sa ndey li mu jur mooy toog ci internet bi ñu lay fay 2 millions ngay xas jigéen. Yow loolu su la doyul gàcce, munoo xas mama. Danga ci tuuti. Danga ci tuuti torop. Loo ko xase? Waxoo ko caga nga, waxoo ko nangam, loolu yëpp amoo audioom. Yow loo am ci mama? Da ngay ràngu ji liggéey. Xam nga su àdduna demee ba góor gu amul liggéey mën a xas jigéen ci liggéey, neen xaru ji rek, neen dee, Yàlla deselatuñu dara. Na àdduna daanu rek. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu ashqalaha, dafa jot. Ñun ñëpp ñu dee. Góor lëmm toog tiim yi kooyam di xas jigéen bu nangoo liggéey. Amoo argument. Amuloo argument. Wax dëgg Yàlla nag, bu doon doomi gor nga wala nga nàmp meewu gor tuuti, da nga doon raxas deri Maam Njaay ba mu set. Am nga ci droit, ndax maam ku baax la, liggéeykat la, gor la, nga yem ci. Soxlawuloo saaga ak xas mama vulgaire ba mu leer, dafa ñaaw. Beneen bi, Kaliphone, yaa ngi duul duul boo xam ne xajut ci sa tuun gi. Nga ne yow yaa jàppale mama vulgaire, da ngay fen Kali, demeewut noonu. Maam Njaay Savon moo amul ay conseil, yéeg ci live ba mu war te yéeg live ba débordé live booboo yóbboo Maam Njaay lii. Doomu aadama yi yërëm mama, ànd ak moom. Yow nga utiliser mama parce que boobu amoo visibilité. Yow mama moo la dimbale, nga ñëw ci moom uuf ko mel ni yaay bàyyam, mu may la distance. Mama dafa dem ba ñëw.
Yow jàppale woo mama de, sénégalais yee jàppale mama. Nga xool vague bi fam dem, nga ñëw aakimoo ko. Yaa doon forcé di puus di wootee ka ñëw. Musoo jàppale. Demeewul noonu de, archive yëpp a ngi fi, nit ñaa ngi gis di seetaan. Yow yaa indi sa bopp ci mama, ndax amoon na jamono mama moo téye woon TikTok bi, téye rajo yi, téye lépp. Yàlla daf koy defal nit. Jamono boobu ci nga ñëw, parce que boobu amoo woon kaa loo dul nit ñi duñ la faale. Mama mooy def bës bu ne hee, nit ñi jënd lum laala gën lum laalul ci diggi réew mi. Jamono boobu mama lekk rek lañu deful nag. Ñi doon dimbale Maam Njaay yëpp man leen ci doon déglu daanaka. Lii la Yàlla dogal. Mama bu jaayoon lii sax mu jar. Biddiw bu tàkk dafay am. Li taal mama, sa ndey fekkewut ko, sa baay fekkewut ko, fekkewuloo ko, ba ngay dul naan yaa ko dimbale ci réseaux sociaux. La preuve tey li nga koy waxal ni lu mu ko wàññi, lan la wàññi mama? Xanaa nit ñi gën koo bëgg, gën laa jëppi. Safatoo dara, sa ay follow sa ñu ngi désabonné. Ngay duul naan yaa ko dimbale. Yow danga ko dimbale. Mama mbar bërigo la woon ci mbartal, puus mu dem, puusoo mu dem, kenn dimbalewu ko. Problème dafa am, ñu harcelé ci moom, muy jooy, nit ñi yërëm ko, ànd ak moom, na ko mama, mu ne waaw, ñu ne ko jaayal ñu jënd, layfal ñu tapote, ñëwal ñu aboneel la, loo def saf nañu. Sénégalais moo mel noonu. Noonu leen jàppale Ousmane Sonko ba mu doon président. Sénégalais bëggul injustice. Yow li ngay doon doomaraam doomaraam, bu ñu la tegoon injustice, sénégalais bañ ko, bëgguñ loolu. Da nga foog ne ñi jàppale mama yëpp mama moo leen ñor? Déedéet, injustice la ñu bëggul. Uññi sutura nit, xaawi ko ci mbedd mi la sénégalais bëggul, ànd ak mama. Mais en temps normal nit ñi taluñu mama, day jaay dañuy jaay, dafay liggéey dañuy liggéey. Mais injustice bi, harcèlement bi leen nanguwul. Lii rek a yóbbu nit ñi ci mama de. Mais su lépp normaloon, nga xam ne nit ñi taluñ mama sax, duñ maanaam den ko dul seetaan sa bay dem ci moom. Mais sénégalais ku ñu beddi mu boot la, nga ñëw di dul naan yaa ko jàppale. Ban jàpp yow? Waa léegi yaa ko jàppale, loo ko defal? Lan nga ko defal? Dama bëgg a xam ne jàppale bi lan la. Yow jàppale boo xam ne yaa indi sa bopp, yaa dem, yaa ñëw, yaa woote, jëlu la, nga mer sa mer, toog di dul naan waa bi ma ko woowee, bi ma ko audio, bi ma ko mama buggut a wax ak yow, buggul, parce que xam na ne yow Kaliphone koo daggal tubéy ku ne ngemb li mu ngi koy xaar, te bësam bi du yow. Kaliphone kenn rek nga mën a dimbale, mooy doomaraam bu xamut fu mu jëm, koo xam ne danga koy xas, di saaga, di rusloo, muy daw ñëw ci yow, ndax jikko xaj nga yor. Munoo dimbale nit, xamoo nu ñuy dimbale nit, munoo ko dimbale. Doomu aadama dafa am lu muy laaj, munoo loolu. Amoo xol bi, amoo dal bi, amoo yërmande bi, amoo yéwén ñëwente gi, amoo yar gi, maanaam amoo sa nite gi. Nite dimbale nit sax yow xamoo nu ñu dimbalee nit, munoo ko. Pour yow dimbale mooy taal live ne ñëw leen ci mama, loolu du dimbale de. Xoolal ci kuusi dabaay audio ba nga yónnee woon dabaay, laaj ket ne da ngay dimbale mama bañ jox la, nga ne ngay waxaale ak dabaay naan ko jëlal 200 000, ma jël li ci des, di duul. Noonu nga doon dimbale mama ci kuus ya. Archive yëpp fii la ñu fekk, ma xam lépp di ko gis. Seen nonsense yi kaa yi ngeen ne laa newul. Man mbir mi day jaxasoo, borom xel yi ñëw déglu ma, ma wax dëgg ñu dem dundi. Nekkuma ci sa kaay, waaye su ma ñàkkoon jom ni yow, aw ma métier, toog war a jàkkaarloo li ma xam xamoo ko, li ma mën mënoo ko. Ngay dul naan yaa ko dimbale. Yow yéen a ngi fàttale ko bi mama Vulgaire amee woon problème mu kuus yi ca foire dabaay ba, wala fàttale ko leen ko? Kali doon laaj ket naan dañoo soxla nangam, dafa waxaaleeg dabaay naan ko nen la yónnee nga téye nangam ñu nangam, di duul. Su dëkk bi méttee nga waxaale kenn ku néew doole, teg na ko kaa ñu ketal la, dugal leen suma numéro. Waa ana ket ak dugal sa numéro, doo dugal numéro nit ki. Yow kii ngay ketal kay am na numéro, dugalal numéro. Loo ci dugalee sa numéro, bu ket doxul ñu fay la yow 2 millions leen la fay pour nga yàq mama Vulgaire, te den la respecté wul sax, ndax ki la fay dëgg-dëgg waxut ak yow de, joxut la ko de, keneen la ko yónnee mu jox la ko, ngir ragal na sax nga am preuve ci moom. Te Kali mu ngi mën a jouer doomaraam yoo xam ne li mu njëkk a def bi coow li na kur, déglu leen mu baax, dafa njëkk a napp Maam Njaay.
Dafa ñëw teg ay audio. Audio yi bu démb doon tey du ko yónnee. Audio yi ay bal moo ci nekk. Mois de nangam la ay bal yëngal dëkk bi. Ba mu yëngalee rek ci suba gi la Kali changé. Daf doon bippe. Dafa bippe. Yëngal. Xam naa tam ñu xool ne non non non. Xam nga Kali muusu leen. Dil bi ci jigéen lañu dem, jigéen a dugal Kali ci affaire bi, ñu waxtaanee lépp. Mais lépp dina leer ne taluma loolu sax. Kaliphone jigéen a ko dugal ci kaa bi, ñu nàmpal ko jox ko xaalis. Loolu ci kanam lay leer ëllëg ci biir daneen jotee ñoom i neen ba xaalisi kaa bi génn du tey. Pour maanaam li ci dugal Kali moom ruux ko rek mu wax. Kaliphone jigéen a ko dugal ci kaa bi, jigéen a wax ak kam waxal, xaalis bi jaar fam jaar lépp nekk Kali toog di dul. Dafa bippe, dafa bippe. Waaye lépp dina leera. Def leen ko ay kalan rek, kalan kalan kalan, def dem leen rek. Ay kalan ngeen di def, def leen rek, dem leen. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Yéen a ngi plan rek, waaye Yàlla mooy plan kat bu mag bi. Du yàgg de, léegi tee ngeen cottalante. Dem leen rek, munu leen a ànd. Yéen munu leen a ànd ndax bëggantewu leen, soppantewu leen, xam ngeen ko. Ku ciy wax ak sa morom yaa ngi enregistré pour ëllëg. Kenn óoluwut sa morom, ngeen war a dugalante xaalis ak dil. Dem leen. Dem leen. Yéen a ngi noonu, ñun ñu ngi toog rek di seetaan, ñoom moom suñuy téléphone. Bis bu ngeen di weerante, yaa ma ca dugal, maa la ko, mu ne la, ma ne ko, mu ngi ñëw suñ kanam nii la nekk. Du yàgg sax. Ba pare dil boo xam ne ñi ko séq a bëri, kenn ku ne óolu kenn na moom de nit ñi yëg neen ko bu yàgg, balaa bër set, balaa kale di taal, xam neen li xew. Moo tax amul argument. Ñëw rek fayal natt yi nangam nangam, dangay ràngu, amoo dara ak nangam, xaalis beeg lu ne yu ñàkk fayda rek la doon wax. Parce que dafa lekk te amul argument, amul audio, amul lu mu war a wax. Amul lu mu war a wax. Gis nga maam, billahi su ma dee yow kenn duma dugal ci yu ñàkk fayda. Bul justifier ci wàllu mbirum TikTok. TikTok du àdduna. Neen saaga sa yaay ba suba, amul kuñ fi saaga woon ndeyam ci TikTok bi, danga koy muñ mu jeex. Am na yenn bases yi boo ci duggee, billahi di nga mel ni Malick Naar. Malick Naar da daan joxe ay millions, suñ paree cottal ko. Bi mu bëggee noppale ko dafa rocceeku ci réseaux sociaux ba ñëpp nekk ci jàmmam. Gis nga live kat yi, muy man mii di wax ak ki may déglu, koo ci jox sa secret pour mu faral la, daf koy denc pour ëllëg bu la meree cottal la. Duñu xarit, kenn wóoru ci. Koo ci yónnee audio dana ko transféré beneen téléphone pour bul ko denc, pour bul ko dindi. Koo ciy waxal mu ngi lay denc parce que wóoruñ. Yow nag maam, amul ku nekk ci TikTok bi koo ëppul xaalis ci live kat yi, amul. Te magoo leen, ñoom ñëpp la mag. Waa man nan lay nekkee xale liggéey ba am suma kër di takk suma ori 100 million, ñu amul sarab ndeyam di ma manipuler, duggal fii, jaaral fii, joxe lii, indi lii, demel lële, pour lan? Bu ko nangu. Sa ay clients yi tax nga am du live kat yi de, du man du keneen. Su doon man rek sa njaay mi doxut ndax musuma jënd. Su doon Kali sa njaay du dox. Doomu aadama nag boo tollee fenn fi, xoolal sa intérêt te ne ca. Buñ la dugal ci lii ak lu mu mën a doon, vidéo la du vidéo, dafay weesu, dañ koy jàll dem ci leneen. Lii la lëlee la du ajul loolu. Bàyyil ñii, bu ci wax ak kenn, bu ci def ak kenn. Billaahi lu mu yàgg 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 yàgg, maa ngi koy wax tey, Kaliphone dina teg sa audio, dina la cottal, dina xuloog yow. Bu ko amut dina la tàppaas.
Bés boobu mu ngi ñëw. Pour Kaliphone teg sa audio, maa ngi ko gis nii muy ñëw, parce que feebar la boo xam ne dafa nekk ci boppam bi, fekk cottalu la du am jàmm. Dina la mës a cottali. Soo bañee mu cottal la, da nga koy gérer saa su ne, léeg-léeg 500 000, 1 million, yaay suma càmmeñ noonu munoo ko dëkkee, munoo ko dëkkee. Parce que xaj la, bu xiifee rek dafay mbow, bu amut lu mbow day màtt. Xaj la, munoo di ko sànni yax toujours toujours, du mën a dem. Te Kali ab dakaada bara bi ci bopp bi moo am problème. Tey soo toogoon bi yàgg nga ne ko suñu ànd bi bëggatuma mu dem, dalay def noonu, day xëy rek toog, waaw li ma ko jàppale moo ma waxoon lii, moo ma nangam, moo ma nang. Loolu feebar la, ci ab dakaada bara lay nekk ci biir bopp bi. Feebar boobu la Kali am. Moom comprendre nga ne ko ñoo mënoon a ànd, àndatuñ. Loolu munu ko, munut loolu, munu ko. Yàgg yàgg dina teg say audio. Li ngeen di wax yëpp dina ko mës a nettali ji. Feebar la. Beneen bi ci tegu mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, bu leen nekk ay complice. Ku ngeen dem laay fam, ku ngeen dem laay fam muy harceler doomu aadama, signalé leen ko ñu bloqué live bi, ngeen jàll ci leneen ak ku mën a doon. Rawatina kuy harceler jigéen, même man bu ma ko defee bu leen bàyyi mu jàll. Duma fi harceler benn jigéen, te pourtant li xew yëpp maa ngi koy xam, maa ngi koy gis. Mais encouragé ka la neex, keneen ki nga noppi màndu ci moom, ñi ko bëgg encouragé ko, la vie continue, c'est pas méchant. Gis ngeen jamono bii nag, fii may waxee ak yéen nii, ki amee commande bi, ki yor mbir mi dëgg-dëgg, kiy dérouler affaire yi right now, Awoush Kitty la. Awoush moo yor lépp, ndax Awoush dafa am ñett yu nekk ci moom. Awoush boo ñëwee di wax ak moom, la ko neex ak la ko naqari du la ko wan, du la muté, du la bloqué, da lay bàyyi nga wax ko te du ci réagir, xamoo lu ko naqari muy benn. Su waree wax dina mën a augmenter wax bi, yokk ko ba nit ñi mën koo dégg, muy ñaar. Ñetteel ba dafa am cible te du moy. Laalante naag xaj bi sàll su taalee live, famille Kaliphone dañuy ñëw di ko boole di nangam, day am vie par la force. Laalante naag ñeneen ña ca des, ñooñu dañuy ñëw, noonu ñooñu dañuy ñëw. Laalante naag maam fan si maam yi dañuy ñëw di ko saaga, nooni maam yi dañuy ñëw di ko apporter. Su taalee foog nit ñi ñëw. Doole boobu mu am nag moo tax képp ku am cër ci Awoush war a wax ak moom pour lépp na yem ci diggante nga ne ma ne nga ne ma ne, waaye ay awra ak yaayi jàmbur bu mu ci bokk, loolu moom d'accorduma. Waaye bu ci loolu génnee, ay tiktokeur kese yuy kattante, ñappante, ñuusante, neen dem. Ñoomi neen defante lu leen neex, mais waaye jur yi neen ci génn. Xaw ma ku daan yore télécommande TikTok bi de, waaye jamono bii moom Awoush Kitty moo ko yore, lépp ci moom lay tourner. Mais nag yéen ñi ko xam te miin ko te séq kook moom, neen ci génnee waay jur yi. Bu paree ñoomi neen defante lu leen neex. TikTok bi moom ku ne am nga fi defet. Fen dana bi am na ñu ko tëjee defet, am na ñu ko ubbee defet, am na ñoo xam ne ci digg bi la, am ñoo xam ne dañ ko ubbi tëjee defet. Defet moom faaw mu am ci TikTok bi. Gis nga ku fi toog di wax di nga am defet. Muy man mii di wax, muy yow mi may déglu, muy ki ngay topp, ñun ñëppay am defet, parce que kuy bëree mooy daanu.
Bëree mooy daanu. Am na defet yu métti ci TikTok bi fii yu fi am, defet yu saf-sap dafay am. Soo benn xarit moo ma daan wax sa reetaan bi neexuma, waaye am na defet yu métti, am na defet yu métti. Ku ne kuy nekk ci TikTok bi yaay daanu, waaye wax leen Awus mu génnee ci yaay. Yaay du caaxaan, loolu bokkul. Mais bu yaay génnee nag, maag moog maam ak moog Kumba Jaag, loolu su ma yoon nekku ci, mais yaay na ci génn. Ñoomi neen ñu xeex. Fan yi am na ko miin defet ci TikTok bi, man la lum laal du baax. Fu mu dem ñu ñuus ko mu tëdd ba pare day toog ne moo am ndam. Ma ne ko Bécaye Mbaye ak Issa Pouye ak Modou Lo, Issa munoo daanu daaneel bi Issa Pouye daanoo ne day daane Modou Lo. Ndeysaan, nga xool déglu ko seetaan ma mu yàgg rek ma yërëm ko, ma ne ko defet mën na lu ne. Astafurlah. Donc TikTok bi ñun ñëppay am defet, ku ne am, ku ne di nga fi am tàkkusaan boo xam ne doo ko fàtte. Best maa ngi lay nuyu. Donc nit ñi ci TikTok bi ñun ñëppay am defet. Man mii suma bopp am naa fi defet yoo xam ne bugguma ku ko nettali. Ñëppay am defet, mais dafa am ñuy yàgg ci defet bi ñoo xam ne astafurlah. Na Awus bàyyi yaay ñu doxal, te harcèlement bu mu am, ñaar ñu jotee, ñaar ñu jotee leen. Waaye yow sa yoon nekkut ci nga topp kenn ki di xas di xas di xas, loolu baaxul, loolu baaxul. Lii laa amoon lu may wax. Kaliphone Sall, ñëwal ci man nga wax ci man, nga bàyyi jigéen ñi. Cokkaas nga bigi ba sonn faalewul la mu may la pat, nga jógee fa encaissé sa 2 millions di xas Mama Vulgaire. Ñëwal ci góor ñi. Yow kay am nga yóbbul telegram, defal waxal, maa ngi nii, yaa ngi nii, waxal lu la neex, mais bàyyil mama defu la dara, munoo koo xas. Moo gën sa ndey, moo gën sa baay. Lim tekki ci réew mi sa yaay tekkiwu ko, kenn xamu ko, sa baay tekkiwut fi dara, yow la ñu jural. Sa papa moom yowmal xiyam bu ñu dajee dinañu laaj lan la doon def ba jural ñu la. Nattu boobu rek la bàyyi ginnaawam, waaye à part loolu moom paa bu baax la, yàlla na ko yàlla jégal te yërëm ko. Benn nattu rek la fi bàyyi mooy yow. Yow képp, maanaam sa palmarèsu bàyyi yaa ci li yaa ci ñuul, yow rek la sa baay bàyyi ginnaaw. Yow ñemewoo góor. Kaay nga wax ci man, nga yem ci man, nga bàyyi jigéen ñi. Lii problème mu jigéen la, problème mu jigéen, yooni góor nekku ci. Wax ci lu baax, faral ak kenn ku la neex, waaye bul parparloo, bul xas keneen ngir keneen, loolu rafetul, du cëri góor. Sa jabar yi nekk ci dëkk bi di la gis, sa doom yi màgg di dem école, seen baay toog di saaga jigéen ngir jigéen. 2 millions daf ko jar kali. Lan mooy 2 millions? Lan mooy 2 millions? Yow di nga xam ne Biggi dafa jàng di doomi shérif, xam boppam, du la musa tontu.
Yaay communiquer ci moom ba dagg, Biggi du la faale. Ponkali góor boo xam ne yaa ngi wax ci sa morom, faalewut la, doo téye sa gémmiñ ci moom. Saa yu ne nii rek nga indi Biggi teg. Kooku dafa mën communication de, talut la de. Mu ngi lekk xaalisam tamu lew ko dong, xasut kenn, lijjantiwut kenn, ci boppam la ne. Yaay dugg ci viem, yaay wax, yaay dem, yaay ñëw, mu may la pat. Àdduna du yàgg ba Biggi woo la pour négocier ak yow, te bu ngeen daje woon nga xam ne ku am classe a ngi noonu, du la nuyu. Te moom am na jom, am na fullaak fayda ba tuddul la. Yow nag ñàkk nga jom ba topp doomi jàmbur gi, xamoo lu ko ndeyam bootee. Continuer rek, Biggi du la musa tontu. Kooku meewi shérif la nàmp, du la musa tontu ci àddina ndax amul sa jot. Fa ñuy woo Biggi duñ la fa woo. Contrat yañ koy jox di ko sa soxla duñ la ko soxla. Lam mën a jëriñ nit ñi, yow mënoo leen, mënoo ko jëriñ nit ñi. Bàyyil nit ki, defut la dara. Biggi defu la dara, dara la la defut, nga topp ko rek. Tus la la deful, génnal ci moom, nga toppatoo ji sa soxla. Benn doomi jàmbur bu la deful dara, soo ñëwee Biggi, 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 mel ni turam bi dafa neex ci yow. Bàyyi ko, su dee dëmm nga doo ko mën a lekk, bàyyi ko. Dina la wax dara de. Xam nga ñëw naa taal rek nga dem taal. GP ñëw ne yaa ngi live. Xam nga kon fi ma la cuuj baax na. Man damay pare dem sangu ji nelaw yi. Dama ne soo moytuwut Mama Vulgaire, Kaliphone Sall, boo moytuwut Mama Vulgaire, xam nga xabtal naa la ngay jógee ci problème dugg ci problème ba sa jabar génnee la ba tey gisagoo dara. Gis nga boo moytuwut Mama Vulgaire, defu la dara, xamoo lu ko ndeyam bootee, xamoo lu ko baayam bootee, xamoo lu mu dund, xamoo histoire am. Nga xëy defut la dara, àdduna yëpp seede ne mama defut la dara, ngay harceler ci kawam. Bu Yàlla ñëwee ci mama rek di nga xam ne du sa morom. Bàyyil nit ki. Inna Allaha la yahdi al qawma zalimina. Mama defu la dara. Man nekkul dama faral mama de, déedéet, mais dama ne harcèlement bi ngay teg ci kawam moo dul dëgg, du yoon te rafetul, defu la dara, bàyyi ko. Su fekkee nag sa duul yi moo doxatul, danga amul kaa ba tax nga ñëw ci mama, du nooy. Sa abonné yi dineen wàññeeku, dineen bloqué sa compte bi, doo ci am dara, nit ñi dinañ la ci jéppi te dineen la ba. Gis nga TikTok boo ci nekkee di war koo dundee comme yow nga xam ne amoo métier, da ngay muus. Fu nit ñi far boo fa mënta far, noppil, noppil. Mais yow muusuloo. Kaliphone, da ngay yégal niveau bi ba mu xaw a kawe ba nit ñi di la comprendre, nga wàccee waat ko. Saa yoo demee bañ na Kali dina dem rek nga wàccaat ba ci suuf. Xamoo fooy teg sa tànk, amoo conseil, xamoo nooy def. Yow daal li ma jaaxal, ku la bañoon démb da lay gën a bañ tey. Yow gisuma ku la bañoon démb bëgg la tey. Yow sa nooni démb bërki démb yi ñooy sa nooni tey. Nooni day yokk rek waaye du wàññeeku, parce que xamuloo dara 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 dara. Te yow su dul dara sax nga xool sa bopp ne saa yoo nekkee ci lu baax gis Pape Mbaye sa boor, waaye soo nekkee ci sa yëfi doomaraam yi, Pape Mbaye moom géwél bu am classe la, day téye boppam, téye oram, dem ci ay giiram, du yéeg sa live, du wax ak yow, du dugg, du ñëw. Yow maanaam yow Kali, comme amuloo xel, xamoo lu baax ak lu bon. Yow xale rek nga, lu la sa xel mi digal nga def ko, amul problème. Mais saa yoo nekkatee live gisoo Pape Mbaye rek, xamal ne baaxul. Foofu nga ko war a mën a xamee. Maanaam yow boo gisatul Pape Mbaye rek, xamal ne baaxul. Comme yow amuloo xel, xamoo loo war a wax, xamoo loo warta wax, xamoo noo ko war a waxee, sa xel mi lu mu la digal nga def, amuloo jom. Léegi soo gisee Pape Mbaye mooy baax na, boo ko gisul mooy baaxul. Nii nga ko war a xamee. Bàyyil xaalis bi nga encaissé nag, 2 millions yi nga encaissé pour saaga Mama Vulgaire, walaay du la jig, du la jig ci àddina, du la jig ci àllaaxira. Te maa ngi lay waxaat, faral ak ku la neex, waaye bàyyil mama ci jàmmam. Xamoo lu Yàlla def ci moom, bàyyi ko, bàyyi ko.
Au moins soo toppee mama nii ba nga génn oto pël la wala nga dee fii, xam nga dañuy wéet, duñ am dulkat bu ñu dulal. Bugguñ nga dee léegi, toogal ba ci kanam ñu seet fu Yàlla di mujjee ak yow. Mais soo buggee dund, bàyyil mama de. Soo ko bàyyiwul, léegi tey nga gis lu la dal, du yàgg sax. Parce que benn, daf la tooñut, ñaar, jotewuloog moom dara, ñetteel ba jigéen la, xamoo yan métit lay dund, nga topp ko di harceler, di xas, di saaga. Yàlla du la seetaan de. Bàyyil nit ki, bàyyil nit ki. Li tax ñu tuddee ko laalaake, laal ko xool. Man de faruma ak mama, waaye su ma yoon nekkul ci moom. Bu laay fee demuma, tapote wu ma, xasu ma ko, saagawu ma ko, bu jaayee jënduma. Maa moom suma bopp, suma position démb laay affirmer tey di ko leeral, mais nag dinaa màndu ci moom. Te it su ma gisee ñu harcelé ko, dinaa ne neen ko ba, ndax warul, jaaduwul. Waa lii sañu ma ko. Dafay jaay, jënduma, day live, seetaanuma, xamaluma ko lu bon, waxuma. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ma toog suma boor, bokkuma. Mais bokkuma nag taxul ma xas ko. Bokkuma taxul ma xas ko. Bàyyil nit ki mu dund dundam, nga dund sa dund. Àdduna yaatu na. Àdduna yaatu na te nekkul problème bu ñëw nit day am obligation far fii far fële. Am na koo xam ne farut fen.
1 +21 78 683.
Bu sañoon ñëpp am. Am na koo xam ne sañu farul fen. Bu sañoon ñëpp am. Am na koo xam ne moom mama la faral, waaye du wax dara Maam Njaay lu bon. Am ko faral Maam Njaay du wax mama lu bon. Loolooy àddina. Waaye kii laa faral di saaga kële, ànduma ci. Coow li yëpp nag man awma ci problème. Coow li yëpp awma ci problème. Li ma am problème rek mooy awra yaay ak turi yaay nit. Lii rek moo ma ci déranger. Mais lu ci des ay xaj yuy bëwantale rek dafay jeex. Ay xaj yuy bëwantale rek day jeex. Léegi tey mu jeex. Léegi tey xoolal ñu indi benn kilifa problème am wala benn leneen wala leneen, ñu jàll ci leneen. Mais yaay bokkul. Yaay bokkul, buñ ko fowee, yaay dafa foor. Neen bàyyi yaay, neen bàyyi waay jur yi. Ñu ni neen comme ay doomaraam leen, ay xaj leen, neen nekk ci yëfi xaj rek, waaye nag ñu teg yaay yi fële. Après la vie continue. Mais encaissé nga sa 2 millions, c'est bon, lekkal na res ak jàmm. Ñun nag ñu ngi toog di xool de. Kali, Kali, ñu ngi toog di xool yaag ndaw si, yaag jigéen ji la boolanteeg maam. Ngir Yàlla bu leen fi xasante, bu leen fi xasante de. Ñu ngi toog di ubbi seen bët di xool de. Man nag TikTok su mbir amee, lu ma mus a wax ñu gis ko. Lu ma mus a wax ñu gis ko. Den laa fay, jigéen na la dugalante xaalis ba fam jaar nam jaaree ba yegsi ci yow, kañ ko jox xam naa ko. Mais nag bés dina ñëw lépp leer suñ kanam, ñu koy am ni télé. Waaye biñ la fayee, yow boo muusoon da nga waroon a ñëw rek faral maam te bañ a attaqué Maman Vulgaire. Kenn du la faale, dañuy xam ne ci sa bopp nga nekk. Maanaam wërsëgu dul, xam nga ñaqi bootaale, ñaqi duulkat ngay lekk, loolu lew na la, sa alal la. Ba pare yaa ngi may fenal, bul ma fenal, bul ma fenal. Yaa ngi may fenal de, bul ma fenal de. Yow waxal dëgg rek te bul ma fenal. Mais ponkali góor boo xam ne jigéen a lay fay, ngay xas jigéen, di saaga jigéen, am jabar am doom ci dëkk bi, su doyut gàcce kenn warut laa wax gàcce. Demal nga liggéey, demal nga liggéey. Lii xaalis jaru ko, àdduna jarut lii. Kaliphone, man dinaa dee, yow di nga dee. Lii du fierté, billaahi, lii dara jaru ko. Soo xamoon lan mooy million, mille million, di nga xam ne lii du dara. Waaye nag weer bi dafa sori, weer bi dafa sori, te France boo liggéeyul dafa métti, amul fi sabilillah, politique bi doxatul.
Ousmane Sonko fi nekk mayul ña nga amoon amatoo leen, dooro daanu na, yàlla na ko Yàlla dimbale te suturaal ko. Dina la comprendre, mais beneen yoon bul jaayee sa ngor nii. Dafa flagrant délit trop, men. Mun nga jaay sa ngor ci beneen quoi, mais pas nii. Lii moom day tax nit ñi jéppale rek Kali, day tax nga soof nit ñi, yokk ci lang leen soofoon quoi. Da ngay doon nante, da ngay lekk xaalis bu lekk, waaye xaalis boo xam ne am na traçabilité, audio yaa ngi daw, appel yi enregistré nañ ko teg, xaar bis bu rafet. Lu ko jar? Lan moo ko jar? Jaru ko. Da ngay rusloo sa famille rek. Bokk ak yow sa gàcce la, bokk ak yow gàcce la, te muusuloo. Moo tax ma la doon wax kaay ma coach la, di nga lekk te sa der du yàqu, mais doo déglu. Benn ñaar taal nga yuuxu, benn ñaar taal nga yuuxu. TikTok bi mën nga lekk naay san te dara du jub, mais da ngay xam fooy teg sa tànk ak noo ko cay tegee. Comme nanguwoo liggéey, mën nga lekk te coow du jub. Yow boo taalee saagaal bu suba di yuuxu di dal, mais ñun bu ñu taalee sa ñeenti live, suñ benn live daf koy fay. Maanaam yow soo taalee live juróomi yoon, man su ma waxee benn rek fay ko, ndax damay dal sañse, taal sumay làmp, micro bi baax, dégg nga, ma wax ci dal, argumenté, nit ñi comprendre, jóg dem. Yow saaga ndey rek, data ndey, katt ndey, dem leen Telegram, ñëw leen kii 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 kii. Ah ah, da ngay wax farata. Nit ñi dañoo am xel, dañu bëgg di déglu. Nit ñi dañuy bëgg di déglu, di dégg, di xam. Nit ñi loolu leen bëgg, nga posé, nga dal, nga teg musique bu du, nga wax lu dugg seen nopp yi. Waaye yuuxu saaga, yuuxu saaga, yuuxu saaga, boo paree yuuxuwaat saaga, parce que amuloo argument, munuloo communiquer, amoo xel. Ñàkk job rek la dal. Maanaam rusoo gàcce, maanaam yow gàcce ci mbooloo du la rey. Li da nga fa ne da nga mën a wax, da nga ñeme gàcce ci mbooloo, ndax wax ci mbooloo moom dof bu amul mbokk rek a koy def. Mais léegi wane nga sa jikko ba ñëpp xam ne narcissiste pervers nga, ndax yow yaay kiy ñëw ci live di justifier li ngay defal sa jabar. Keroog bi nga ne 400 euros nga ko jox pour mu jënd lal, damaa tiit. $400. Amérique jigéen ñi fii dañ koy demee salon, yow nga koy jox sa jabar di ko ndamoo ci live. Dama en fait kaay Kali ma dimbale la, kaay ma dimbale la. Maanaam su ma yëfi saay-saay yi ma bàyyi mën naa la cee dimbale nga, comme yow xaj nga, nga def yëfi xaj am xaalis. Man bi may kaa ay 10 millions laa doon laal, wax naa leen ko ba sonn, mais ngor gee ko mënut. Ma xam ne dëgg-dëgg lii du suma cër, lu ñaaw la, ma tuub ko, jéggalu ko, taba ko, wan ko ginnaaw, di dem nag ba faw. Su ma yoon ci vie personnelle nit, lu waay def boom moom la ak Yàlla. Yow nag comme munoo bàyyi parce que amoo métier, jaayoo àndalaa buri, jaayoo soq, jaayoo régu, jaayoo doy waar. Ah, kaay ma dimbale la, wax la nooy lekkee te doo yàq sa der. Kaay ma dimbale la, mun naa la jox point yi. Sénégalais yi xam naa leen, xam naa seen mentalité. Mën nga di kaa di lekk te dara du xew. Ñi ci télé bi sax dañuy kaa, journaliste yi dañuy kaa, mais dañ koy def professionnellement. Am na noo war a kaaye, mais yow yàq nga sa bopp. Kaliphone politique bii ni mu war a tourner ci 2027 bii, yow ci ñu waroon a lekk nga bokk, waaye doo ñam. Defaroo sa toogaay, defaroo sa bopp, ridicule nga ba doon kaakat. Ñëpp ñëw dajee, loo leen ci xalaat, loo leen ci xalaat. Benn kilifa du la dénk dossier. Yow dossier saaga ak weerante rek leen la mën a dénk, waaye dossier convaincre nit ñi, ñëw nii wax pour nit ñi wax nii, non, dossier boobu mënatuñ la ko dénk. Yàq nga, yàq nga ko ba pare, yàq nga ko ba pare. Yaa ngi yàqal sa bopp de, yaa ngi yàqal sa bopp de. Defaraatal sa toogaay, nga génn ci jigéen ñi, nga bàyyi problème mu jigéen te nekk góor, nga am tuuti jom. Xam naa ne nekkut sa deret te nàmpuloo ko, waaye wut ko, wut ko te nga dal. Booy wax da ngay dal, nga def ndànk.
Doo mën a monter micro yu bon. Xam nga toppandoor lii nga doon jéem a toppandoor munoo. Comprendre naa. Bëgg a mel ni man ayut. Mais sa fleur yi na gën a dijj, ah. Nga yaatal sa table bi. Sa table bi mel ni sarab ndeyam. Da nga koy yaatal. Gis nga, man damay ubbi suma loxo yi fii, dara du ñëw. Da nga koy yaatal, yokk say lumière. Ba pare di sañse. Sa kab yi dañ cee sonn. Kabi 4 euros yooyu dañ ci sonn. Da nga war a sañse. Soo ma bëggee toppandoor, xam naa amunoo am xam-xam bi ma am. Yoolu moom Yàlla xam na ko. Xam-xamu anglais bi, xam-xamu diine bi, xam-xamu Yàlla bi, communication bi, loolu yëpp amoo ko. Du problème. Mais soo ma bëggee roy ci ay micro, da ngay jënd bu baax. Soo ma bëggee roy ci ay meuble ni ma ko defaree, da ngay copier li ma def, nga def lu toll noonu. Soo ko mënul nga bàyyi, bul yàq suma der. Bul yàq suma der. Man suma ay meuble dañu rafet te maa ngi defar beneen studio fii. Ba pare fatuñ ma, suma këri bopp laa nekk. Pour nga mel ni man du yomb, mais góorgóorlul tuuti. Mais nga defar sa toogaay daal, dégg nga? Waaw, bon xataraayu, ah, bon xataraayu, mën nga yuuxu ba suba. Man saa yu ma la bëggee yëngal, dama lay yëngal, te lu ma la bëgg a wax di nga ko dégg yow. Maay takk, man maa takk sa montor, yàgg naa la ko wax, heure bu ma neex ngay wax, heure bu ma neex ngay noppi. Donc yal na Yàlla defal Mama Vulgaire jàmm, defal ko Maam Ndiaye Savon. Yaay Maam Ndiaye, ñu ngi lay encouragé. Jigéen ju baax nga, defoo fi waxoo fi lu bon. Bu dee dëgg la, erreur du ñàkk ci nit, waaye bàkkaar taxul nit bon. Bu dee du dëgg, yal na Yàlla feeñal dëgg te may la jàmm. Maam, yal na nga am jàmm yaak say mbokk. Yal na leen Yàlla suturaal. Mama Vulgaire, loo jaay yal na jar, yal na nga nekk ci jàmm. Kaliphone, nekkal góor te génn ci coowi jigéen ñi. Aws kiti, bàyyil yaay jàmbur te defante. Ñi ci des nag, lii TikTok la, ñëppay am defet. Ku ci am defet, muñal, muñ bu rafet, nga reculer pour mieux sauter, xam ne kuy bëre mooy daanu. Jërë ngeen jëf. Yàlla na seen jàmm yàgg. Cheikh Ahmed la Cissé daf fi jaaroon ni rek benn une heure de temps pour wax ak yéen. Wax ji du yàgg, du bëri de. Su ma neexee tam dañuy ambiance. Dégg nga ne
Cheikh Ahmed Cissé.
Xam naa ne da ngeen maa bëgg, waaye maa leen raw. Pape, dafa mel ni da ngaa bëgg a woy.
Ki may bëgg a way moom.
Num tudd, num tudd, num tudd?
Cheikh Ahmed Cissé.
Woyal baayam.
Alaaji Malick Cissé sa baay.
Dégg lii.
Yaay Xadi Soxna mooy yaayam.
Doomu yaayu kan?
Doomu yaay Jabel Seck.
Jabel chéri kan?
Jabel mooy chéri Fatou Seck.
Limal ay doomam ñu dégg, Pape.
Baayu Ahmed Seck.
Mooy baayu kan?
Mooy baayu Tijaan. Baayu Maam Fatumata Zahra yi.
Cak, cak,
Cheikh Ahmed Cissé.
E maa ngi nii, dañuy tooñ di fayu.
Ñas Kumba Abdallah.
Pape, nga ne borom lan?
Borom baatin bi lay woo.
Dégguma ba tey de bi nga waxee baatin. Borom àndalaa wala lan?
Borom àndalaa lay woo.
Te bul fàtte doy waar, Pape.
Borom doy waar lay woo.
Borom fetali lan?
Borom fetalu ñaari ngembe ñi.
Moom lu mu cay def?
Dang ciy tooñ.
Di ci.
Di ci fayu.
Dégguma.
Dang ciy tooñ. Di ci fayu.
Koo bëgg, Pape?
Man de bëgg naa la, Cissé.
E woy wi kenn mënatu koo am ci réew mi.
Samba Jara Fall, Samba Ndiaye lay ñas.
Jiit, jiit, jiit.
Moo yore kursi.
Doomu yaayu kan?
Doomu yaay Jabelo.
Jabel chéri kan?
Chéri Fatou Seck.
Limal ay doomam ma dégg.
Baay Cheikh Ahmed Tidiane.
Des na ak kan?
Baay Ahmed Tidiane la ji.
Baayu kan?
Baay may Fatumata Zahra.
Yuuxul loolu.
Ey.
Yéen ku ngeen bëgg?
Mu di bëgg naa la, Cheikh bi.
Te Kalbul Sall boo xataraay ñu dañuy off.
Borom baatin bi lay jiin.
Borom baatin baa ngi.
Borom àndalaa lay jiin.
Borom àndalaa mu ngi nii, liggéeykat la. Doomu jaaykatu caakri.
Sëñ bi ñaanal nu.
Borom doy waar lay woo.
Ndeysaan.
Cheikh Ahmed Cissé.
Pape, nga ne Kaolack.
Kaolack nee nanu yow.
Gambia nag?
Gambia nee nanu yow.
Nigéria, lu ñu wax ñoom?
Nigéria nee nañu yow.
Dem naa ba Ghana.
Soo demee ba Ghana nee nanu yow.
Waa Angleterre?
Angleterre nee nanu yow.
Nga ne man borom lan la?
Borom baatin bi lay diinooy. Dang ci tooñ di ci fayu. Dang ci tooñ di ci fayu. Dang ci tooñ. Cheikh Ahmed, dang ci tooñ. Borom Amdala, borom baatin bi lay ji, borom faydu bi lay woo. Bilay dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Borom baatin bi dang ci tooñ. Bilay dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Man de bëgg naa la, Cissé.
Ñas Kumba Abdalaay.
E Pape, yuuxul loolu doyalaguñ.
Mame Baye Niass sunu sëriñ.
Jeg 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 jeg.
Yaay sunu sëriñ.
E mu ne ndax neexuma leen?
Cheikh Ahmed Cissé neexu leen. Sama waa ji neexu leen. Waa jaa ngi nii.
E maa ngi nii.
Sama waa ji mën na waay.
Bilaay maa ngi nii.
Waa jaa ngi nii. Sama waa ji mën na waay.
Cheikh Ahmed Cissé.
Bu gën a def ma doole. Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Bilaay dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Waaw, dang ci tooñ. Borom lay waa dang ci tooñ. Borom Abdalaay dang ci tooñ. Waaw, Gambia nee nanu yow. Nigeria nee nanu yow. Waa London nee nanu yow. Merina nee nanu yow. Ndakaaru nee nanu yow. Ghana nee nanu yow. Waaw, dang ci tooñ. Cheikh Ahmed Cissé dang ci tooñ. Sëñ bi dang ci tooñ. Cissé ngaari dang ci tooñ. Bilaay soxna Xadi mooy sa yaay. Alaaji Maalik mooy sa baay. Yow yaa ka baaxi baay. Cheikh Ahmed yaa ka baaxi yaay. Baatin bi dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Ni bëgg naa la, Cissé.
Cheikh Ahmed.
Nga ne?
Cheikh Ahmed Cissé.
Dégguma.
Cheikh Ahmed.
Ah.
Xam nga ni dinaa la way.
Lu tax?
Yaa baax ni dinaa la way, Cheikh Ahmed Cissé.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Waaw waaw, Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Bilaay dang ci tooñ.
Cheikh Ahmed.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ. Bilaay dang ci tooñ. Doomu yaay Jabel yi, Jabel Fatou Seck, Baay Fatou Mata Saara.
Cheikh Ahmed Cissé.
Jabel, man de bëgg naa la, Cissé.
Bokku yaay.
PDG àndalaa buri sëriñu képp kuy naan di toog ci baatin bi di fayu ba pare toog ci mana. E Pape, daanelal wéy wi, xale yi dem liggéey, ñu am jom ci sieste ci dimanche bi doo war a
Baay Cissé yee.
Pape, nga ne? Waaw, wax ma nga ne.
Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw.
Suma xarit.
Dëgg la. E dama ne dimanche bi nii, ah, da ngeen di dem sieste, ñu xaar Manchester United ñëw football, ñuy liggéey liggéey, doomaraam yi di xataraayu, imbécile yi encaissé di xas jigéen ñi, ñu avancé. Bye bye, kontaan naa ci yéen. Ni ngeen ma bëggee maa ngi koy sentir de, maa ngi yëg seen bëggeel de, mais maa ngi dem. Xam nga kuy liggéey ku dëkkee wax mënul nekk benn. Maa ngi dem. E dama ne maa ngi dem. Bye bye. E dama ne maa ngi dem. Maa ngi dem. Maa ngi dem. Bye bye. E dama ne maa ngi dem. Maa ngi dem.
Kii kay becco yaayam rek.
Oui, descends, descends. Coucou. Bye.
Descends, descends.
Aram, Aram, may ma loolu, Aram, may ma loolu. Hello.
Mbete muuma. Xanaa muuma sax, muuma sax boo ko nee li yaa dina xam li muy wax.
Waaye loolu la ñu dimbali ci kii ngir Yàlla ak yonent bi nag. Waay.
Eh eh, yow laa tooñu nga wax lan la.
Dañ kaa mën a génn.
Dañ koo mën a génne, kii kay moo mën a génne boppam wala ñun ñu fay suñu live ñu bokkatu.
Eh, nan fay live bi dem dajewaat feneen.
Wàcc dem sa yoon rek nga mën, mais ñun nañ fay live, nañ wàcc nga wax.
Eh.
Non, bu ñu fay laaj dañuy perte suñu tapotage yëpp.
Kii na wàcc moom mooy wàcc, moom mooy wàcc. Kii barki Yàlla boo téye.
Sa noppi maa kenn bëgg sa noppi maa kenn bëgg.
Man Adamo am na dafa doon wàccee nit ñi rek ni la ñafal sa xol si suuf nga wàcc. Man dama xamul na la ñuy wàccee nit ñi.
Set de booy kii dafa dëgër bopp. Saa jóge.
Kii vrai connard la rek.
Ñun Aram mbaa kii du dem yow mbaa dangaa ñëw pour lekk ñu lan la.
Jooy booy yàlla waxale.
Amara. Amara.
Eh waay booy.
Amara.
Bàyyil bi yéegi dem def demande sax.
Boy, nga wàcc live bi nga dem sa live boobu ah.
Amara.
Xale bu jigéen bi laa bëgg a doxaan ba pare kay.
Descends.
Yàlla baax na Aram, nañ quitté live bi garaaw.
Xaaral, daa mel mi ngi bëgg a dem de kii waay yow. Amara, descends demal.
Aram, nañ génn, nañ génn.
Ba noonu nga jóge entraînement?
15 heures, 15 heures.
Fa la tourné caméra bi.
Waaw, baax na.
Tourné caméra bi.
Soo kiiwee rek message ma WhatsApp, dégg nga.
Troisième bi loolu ci kaw troisième.
Waaw, baax na, d'accord.
Ok, ci kanam. Gars yi, merci.